Su ma leen waxee ni réseaux sociaux yi rey na jànk ju bari, su may wax du leen ma déglu, waaye dafa am rey na jigéen ñu bari, surtout jànk ji. Kii nag benn xale bu jigéen la woon, daa di marié comme toutes les jeunes filles, am jëkkër, jëkkër ju baax loolu, bëgg ko, waaye xale bi réew loolu. Bu jëkkër ji waxee du ko déggal, moom daal téléphone am daal lay yor, foo ko fekk mi ngi ci Facebook bi, mi ngi ci YouTube bi, moom daal téléphone rek, faalewul jëkkëram. Te pourtant am nañu ñaari doom. Su jëkkëram waxee du ko faale, di ko manquer de respect, moom daal yoonam nekku ci. Luñ nee ñoxor njaay rek mu dugg ci réseaux sociaux yi, yàq deru jëkkër ji. Noonu waa ji dem ba mënatu ko supporter, mu daal di divorcé, ku ne dem sa yoon, waa ji continuer dundam, ndaw si jël xale yi dem. Ndaw si dem a dem ba sëyaat. Bi mu sëyaatee nag, bii paa nag mu am jëkkër joo xam ne jëkkër ju réew la, jëkkër joo xam ne lu mu wax mu teg ci suuf, boo xef ñoxor njaay mu dóor. Jëkkëru wuyu yooyu nga xam ne duñ la may dara, la ko kee mayul woon lépp la ko kii may, di ko jox ay bule, di ko kurfañ pour mu régler. Ndaw si dem a dem ba sonn ci dóor yeeg yooyu, mu daw porte ji plainte. Policiers yi woo jëkkër ji, xamal ko ni ko sa loxo su ko laalatee dañ lay tëj. Jëkkër ji nag daan ne comme police am na ci ba tëj nar cee am, ma may ko baat moo ma gënal. Jëkkër ji tam may ko baatam. Jëkkër ji dem yoonam ba ko fa moom ak ay doomam. Ndaw si continuer yoraat ay doomam, waaye du tee première jëkkër ja ba tey mi ngi dundal ay doomam. Lépp li war ci ñoom mi ngi koy def, mais mi nga continuer di dund dundam. Lijjantiwul sax ndaw si, yëgul sax ni mi ngi dund. Ndaw si continuer di def ay affiche naan sama premier jëkkër kenn gënu ko woon a bon, dafa soxor, dafa iñaan. Moom daal noonu rek la dëkkee woon, moom daal internet bi daal moo ko intéressé woon. Ah, noonu ndaw si amaat jëkkër. Bi mu amee jëkkër nag, mu am jëkkër joo xam ne du koo bëgg, jëkkër joo xam ne lépp lu mu manqué woon ci yeneen jëkkëram yi am na ko ci jëkkëram ji, di ko toppatoo, di ko jox xaalis, am lépp daal, matal lépp. Waaye lenn rek moo nekkoon sikkam, mooy ndaw si dafa kol jëkkër ji da koo kole woon, ñeme ñu ñeme ay biis wante, ñoom dañuy biis wante sax di photo di dugal ci internet. Bu ñu tëddee ci salle bi ña ngay photo dugal internet. Ndaw si dafay def noonu parce que dafa bëgg a mettital première jëkkër ji. Moo tax ba mu nekkee deuxième jëkkër ji, deuxième jëkkër ji doon ko dóor parce que gémminam daawul jug mukk ci premier jëkkër. Mu demati ci troisième jëkkër bi tamit tàmbali, malgré am na fa jàmm, am na fa salaam, mais gémminam mënul woon denc ci premier jëkkër ji. Moom daal loo wax mu tudd jëkkër ji. Noonu nag mook jëkkër ji ñuy def ay photo, ay vidéo di dugal ci internet beeg lu kenn xamul. Ba benn jour ñu daal di toog ci salle bi tàkkusaan, teg attaay, tëdd noonu ci canapé bi di photo wu, di biisuwanteeg lu kenn xamul. Ñu daal di dégg bunt bi nag ubbeeku nànk. Ñu daal ni ah, loolu daa mel ni bunt bi la de. Jëkkër ji ko est-ce que bunt bi la? Mu ne ko daa mel ni bunt bi la de. Nekkati deuxième jëkkër ji moo dugg si. Bi mu dugg see nag pistolet la yor. Bi ba avant jabar ji naan déw